Ñu ngi war a dare ci innama sabilu ala alladina yastazinuun. A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aziim. Yaa himmatana uxdur lana bi haadha al-mahdari wa tuxtifu bi nasrin ta'tina bi safrin. Wela darsu bi di wax ci laa yoo xam ne ba léegi ñu ngi wax ci xaswatu Tabuk. Dafa bari woon ñoo xam ne demuñ, te li leen ñàkk a dem du dara lu topp seen bakkan ak naafiq, waaye nekkul sax ak ngànt. Moo tax bu ne inama sabilu, naka yoon wax allazina ñi nga xam ne yastasinuunaka dañ la sàkku diisoo, te ñoom waxum ñoom agniyaa way oomal lañ. Yastasinuunaka dañ la sàkku diisoo, hum agniyaa way oomal lañ. Bi ñu naan ne mënuñoo dem, Yàlla nee na tëlewuñ ko de. Raddu dañoo gërëm rek bi an yakunu ñu nekk maal xawaalif ànd ak wuute yi. Ne wa tabaa kaste na laahu Yàlla ala qulubihim seen xol yi, fahum ñoom laa ya'lamuun xamuñ. Nga defee nag boo demee ba ñëw yaxtas ñu ngi ngànt ilaykum jëm ci yéen, iza raja'tum ngeen dellu si ilay jëm ci ñoom. Bu ñu la ko waxee xul waxal lan ta'tasiru du ngeen nangu, duñ leen nangul ngànt, ndax lan nu'minu duñ gëm lakum ñeel leen, xad na baa xamal nañu laahu Yàlla ba seen xabaar. Njëkk ñu jógee ci xare ba Yàlla xam nañu amu leen benn ngànt. Kon nag lu ngeen ñu war a wax lu tax ñu gëm ko amut, gëmuñ leen, li am mooy amu leen woon ngànt. Te nag wa sayara Allahu xas naa gis Yàlla amalakum seen jëf wa rasul yonent bi, suma turadduun topp dem leen ilaa aalimil ghaybi jëm ci kam lu fàddu wa saada ak lu teew, wa yunabbi'ukum mu solo leen bimaa kuntum la ngeen nekkoon ta'maluuna di ko jëf. Mu ne sayahlifuuna danañ giñ billaahi ci Yàlla lakum ñeel leen izaa nqalabtum bu ngeen jàllar bi ko ilay jëm ci ñoom li tu'ridu bu ngeen du mooy anu ci ñoom. Bu ñëwee nag xeetu gëñ bu ne dañ ko gëñ pour nga bañ leen yedd rek. Yàlla ne ah ñoom sax jaru ko fa a'ridu du muyul anu wala ndax ne innahum rijsun ay sobe lañ, ñi ñu bon lañ. Ku Yàlla jarul yonentu jarul ku bon la. Te Yàlla nee na jarul yàkkamti ma wax seen tàppooy jaanama jaanama jazaan muy fay bi maa kaan nekkoon yaksibuuna di ko fa. Yëfër naafeq yi noonu lañ mel. Biñ jógee ci xaso bi ñu tàmbali ku ne di giñ. Liñ ci bañ rek mooy ñu bañ di leen yedd, di bañ leen di leen xas, di leen wax lu leen métti, ñu wan ne ñoom dañoo amoon ñàkk ngànt moo leen te xale. Waaw, Yàlla ne déedéet, ngërëmal jullit yooyu mënut a nekk te ngërëmal Yàlla amul. Te ngërëmal jullit sax bu amee te ngërëmal Yàlla amul, ngërëm loolu amul njëriñ. Ngërëm bi compté mooy ngërëmal Yàlla. Te yéen mun ngeen a fexe ba ñu gërëm leen, ndax Yàlla xam ne ne xare bi seen ak lànk moo leen tee dem, waaye du seen ak ngànt. Ah, lànk rek ngeen def, waaye amu leen ngànt. Kon nag loo leen war a mën a dëggal gisuma ko, luñ la mën a wax rek waxuñ dëgg. Waaw, moo tax Seydina Abidin daana wax ne juróom ak nii buy ànd ak ñoom, mu ne buy ànd ak kàccoor, ndax boo ko defut dana la jaay ci tib wala lu ko yées. Doom ñu ne ko lu yées tib moom mooy la, mooy lu mu xemem te du ko am. Mu ne buy ànd ak ku nay, ndax fa nga ko gën a soxlaa keroog la lay xañ njëriñ. Mu ne buy ànd ak fenkat, ndax da lay jegeel lu sori di la sori lu jege, war ne la mën nga am li, mën nga am li, te li mu wax dara amu ci, yow rek lay nax. Waaw, mu ne buy ànd ak ku dof, ndax da lay bëgg a jëriñ far mu lor la. Buy ànd ak kuy dagg bopp, ndax fekk nañ ci téere bi ci ñetti bërëb ñu bind na dañu ko rëbb, te kuy ànd ak ku rëbb lañ lay rëbb. Mu ne al ahraabu waa àll bi asadu ñoo gën a tar kufran weddi wa nifaaqan ak naafiq. Arab bu ñu ko waxee mu ñuy dëkkee ci àll bi. Waaw, ñu dëkkee ci àll bi mooy ñooñ baadi yi, mooy ñu dëkkee ci banlieue bi, ñooñu ñu tuddee albaar bi, ñu dëkk ci àll bi. Ñooñu nag ñoom seen ak weddi mooy gën a tar, ndax li ko def ñoom dañ dul yeewu. Am bokkut ak nitu teeru moom day yeewu, mën na laa bañ sax doo xam, mën naa nekk sa mbooloo nga jàpp ne ci yow la bokk fekk gëmu, waaye nit ak àll moom lu mu nekk da koy feeñal. Bu la weddee day fës, bu la gëmee day fës. Waaw, ndax yeewute gi moom lay xañu, moo tax muy defee noonu. Yaa nee na waa àll boobu ñoo gën a tar ak weddi, ñoo gën a tar ak naafiq. Waaw, mu ne ñu ne sax bu ñu ko waxee ñu ngi ci demoon banu Tamim ak banu Asad ak waa Qaxtaan, waaye du loolu rek, mooy képp ku dëkkee àll rek. Yonent bi wax na ci benn hadis ne na man badaa jafa, mu ne ñaare ku dëkkee àll rek da ngay néew civilisation. Waaw, li nit ñi nga xam ne dëkk nañ teeru bi di ko xam ci moslaa jéem a yëwanoo, ñoom duñ ko xam. Ñoom dañuy dëggu mu ëpp. Moo tax bu ñu weddee lim seen wedd duñ ko nëbb. Moo tax Yàlla nee na koñ àll bu ñoo gën a tar ñu ñu weddee, ñoo gën a tar ñu naafeqee. Wa ajdaru ñoo gën a yee tim alaa ya'lamu duñ xam huduuda maa règle la xam ne anzala wàcce la ko Yàlla ala si yonent bi. Ahkaam yi sharia di jàngale ñoo gën a yee ñàkk ko xam, ndax ñoom jànguñ ko. Wallaahu Yàlla nag alimun aji xam la, hakimun aji xare ci njëfteefam la. Même am na waa àll bi sax boo demee ba leen laaj dara ñu koy def ci yoon Yàlla, dañuy jàpp ne yow mel na bor nga leen fay ko rek. Maanaam bu ñuy jël day mel na jor la tegal la ci sax mu ne lekk suñu alal du la jig de, wala nga yàgg da nga tuux, da nga nangam, da nga nangam. Waaw, maanaam nitu àll yeewu gu mu ñàkk rek Moo tax ku mu jëflante rek mooy da nga ko xeeb. Waaw, moo tax mu ne même boo leen di laaj dara sax ci yoon Yàlla, dañu jàpp ne bor boo leen fayeeku la. Waaw, moo tax mi ne arab man yu tax ñu jàpp maa yunfiqu lu muy dundale maxraman muy bor bu ñu koy fayeeku, wala maxraman mu joxe ko ànd ak naqar xol. Waaw, waaye tabasu na mu ñu ni ko bii comme ci yéen daayira xew-xew jamono Ali ci moom daayira saw i xew-xew bu bon. Waaw, wallaahu Yàlla nag samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Waaye lu ñëpp nag am na ci arab yi tam ñu baax ñamee safaan ba nga xam ne ñoom yeewuñ gaa te gëmuñ Yàlla la amee jum gaa ñu yeewuñ nga gëm. Moo tax nitu arab moom buy gëm-gëm gi may foor, buy weddi weddi gi tam day foor, ndax du tirise, du tirise xamul nitu teex nga xam day xam tappale, day xam naxe wala loo xam ne bokkut ak lay baatinam. Waaye arab moom li ci nekk rek lay wane. Waaw, moo tax wil arab yi am na ci waa àll bi man yuminu ku gëm billaay ci Yàlla wa mi bis bu mujj ba, waaye tax su mu jàpp maa yem ko lu muy dundale qurabaatin muy yool bu koy jege indi fa Yàlla, wa salawaatin ak ñaan, wa salaatu ak ñaan yonent bi, mu nekk yool bu koy jege Yàlla ak ñaan, ndax jullit bu joxee yonent bi bu ñaanee Yàlla koy nangul. Alaa dëgg inaa naka dundal googu ñu dundal qurbatun koy jaamu Yàlla um ñee leen soo doxilum xas na dugg laaw Yàlla fi rahmat si yërmandeem, inna laa naka la xafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen. Mu ne wa saabiquuna way jiitu ya awwalun njëkk ña minal muhaajiriin ci ñi gàddaay wal ansaar. Ansaar dafa am ñu tudde as-saabiquuna awwalun, mooy ñi njëkk a dugg ci diine islam. Werante nañ kan moo njëkk a dugg ci diine islam. Ñii ne soxna yonent bi Xadijatu la bint Xuwaylid radiyallahu anha, ñii ne déedéet rakkam imam Ali la, ñii ne déedéet Abubakar Siddiq. Waaye ñetti wax yëpp mën nga ko dëggal. Waaye nee na bu dee dañ ne la ku njëkk a dugg ci diine ci borom kër yi ne Babacar, ku njëkk a dugg ci diine ji ci jigéen ñi ne Xadijatu, ku njëkk a dugg ci jigéen ñi ci gone yi ne Ali ibn Talib. Kon ñoom ñooñu ñooy njëkk a dugg ci islam. Yooyu ñett nag da nga koy dégg saa dañ naan saxaaba ne taabi ne taabi, léeg-léeg ne taabi ne taabi sax ngay dégg loolu. Boo déggee saxaaba foo ko dégg rek mooy koo xam ne gëm na yonent bi, dajeeg moom ci dund. Waaw, bu dajeeg moom dund ak mu dajeeg moom gis rek saxaaba la. Waaye gisoo yonent bi, waaye gis nga ko gis yonent bi, yow taabi na lañ lay tuddee. Gisoo yonent bi waaye gis nga ko gis yonent bi, taabi na ngay tudd. Gisoo yonent bi waaye gis nga ko gis ko gis yonent bi, ko taabi na taabi na lañ lay tuddee. Misaal rek, xool ku mel ni diggante Abdullah ibn Omar ak Naafi ak Malik. Waaw, foofu nag ngay fay rëdd ñett ñëpp, ndax Abdullah ibn Omar saxaaba la, Naafi Abdullah ibn Omar moo ko jàngal, Naafi moo jàngal Malik. Kon Abdullah ibn Omar saxaaba la, Naafi du saxaaba waaye taabii la, Malik taabii la. Ndax li tax Naafi gisul yonent bi waaye gis na Abdullah ibn Omar, Abdullah gis yonent bi. Malik gisul ku gis yonent bi waaye gis na ku gis ku gis yonent bi. Kon loolu mooy diggante saxaaba ak taabi ak taabi taabi na ba fu mu soob Yàlla. Waaye nee nañ saabiquuna daal mooy ñi njëkk a dugg ci diine islam. Loolu nag Babacar ci jiitu ñëpp. Waaw, yonent bi wax na ci hadis nee na al ummatu ala aqsam, maanaam xeet bi ay xaaj lañ. Am na saabiq li nafsi, am na muqtasid, am na saabiq xeer, te loolu ay alquran la sax. Waaw, ñu ne bu dee saabiq bi, yonent bi nee na moom day saabiquna saabiqun wa muqtasiduna naajin wa saalimuna maxfuur. Mu ne ki jiitu jiitu na rek, ki jub mucc na, ki tooñ jéggal nañ. Waaw, waaye dañoo wax ne saabiquna saabiquna ba nga génnee Babacar ni saxaaba yi toftaloo ci xilaafa yonent bi rek, Omar dañ ko ciy teg. Donte sax Omar mooy ñeent fukkeelu jullit yi, waaye teewul ci maqaama gannaaw Babacar Omar lañ ci teg, jël Ousmane, jël Ali. Boo paree nga tudde asirtul baaxiya, mooy asru basum bi janna, gannaaw ngay jël ñi teewee xastu Badr, Uhud, bayatu Ridwaan, ñii daal ñooy saabiquna awwalun. Waaw, waaye dañuy wax ne saabiq bi nekkul ci nëbbu waaye ci itte la nekk. Asabqu xaqiqa bil himma la bil ghadab. Mu ne moo tax Cheikh Tidiane boo gisee dafay bind na sayru, nee na sayru bil badani la sayru bil qalbi la bil badani. Mu ne xol bi mooy dox jëm ci borom bi waaye du jëmm ji. Waaw, moo tax imaamu Junayni al Baghdadi siiw lool ci Sufyaan yi, dafa mos a dugg àjjuma waxtu sawaal pour njëkkalante bokk ci njëkk ci àjjuma ji rek. Bi mu duggee rek xaatim di ko wax naan ko su wexte yaa Junaydu jiitu nañ la, te dafa dañoo nodd sawaal rek mu ñëw. Ah, ba àjjuma ji delsee balaa sawaal mu dikkaat, fi mu toog rek dégg naan ko su waxte yaa Junaydu, te gisul ci jumaa ji kenn. Beneen mun a xaaral rek mu julli suuf, mu julli suuf du ma ñibbi àjjuma kay, mu julli suuf fi lay toog ba xaar ku ne ma su waxte yaa Junaydu. Ah, mu julli subay àjjuma toog rek te xaar jumaa ji, dégg naa ko su waxte yaa Junaydu, mu ne waa man yasbaxani ak fii kan moom fi jiitu, wa ana laysa ma'i fil masjid, ah fii kenn nekk fi ma jiitu. Am xaati bu naan ko bu julli àjjuma ji jeexee, sa loolu baax na, kay mujj génn kooku moo la jiitu. Ah, moo tax naa ko xam àjjuma jot ñu julli ba pare, muy topp mbooloo mi, muy topp mbooloo ba gis góor ga mujj génn, mu dab ko nuyu ko, ne ko ah yow man de damaa ñëw ci jumaa ji tey julli suba toog di xaar ajuma pour bokk ñi mu njëkk, dégg naa ma suba yaa Junaydu, ñu ne ma jiitu nañ la. Ma ne ko ma jiitu, ñu ne ma bu ñu jullee ajuma kii mu jigéen ci jàkk laaj ko la jiitu. Mu ne ko waaw, man bu ma sëlmalee ajuma rek fi ñu toll nii yéene naa ne Maa ngi del siyaat ajuma ji ci topp. Waaw, maa ngi yéene naa ne ajuma ji ci topp danaa julli siyaat. Nekk te moom yéene googu ci la ko Yàlla fay ba bokk ci nga xam ne ñoo jiitu. Waaw, moo tax itte boobu lay nit di jiitoo, waaye du ci tànk yi sax. Waaw, moo tax saabiquuna al awwaluuna mooy ñi njëkk ci lislaam, am nañ grade nag. Mais muhaajiriina mooy ñi jóge woon Makka dem Madina, wala ansaar moo ñu leen dal. Gannaaw ko nag wala si ne gaa xam ne àttu ko topp na leen. Yàlla ne bi ihsaan ci rafet, radiya gërëm na laaw Yàlla anu walif leen, ndax ñu ngi koy topp, waradu gërëm na anu ci Yàlla ndax fay na leen. Wa ahada waajal lahum ñeel leen jannaat aljanna, aljanna te doon tamit sa anxaar yool yi ñeent. Yàlla leen yool yooyu bu ñu fa duggee noonu lay fii si ñi di bëri. Waaw, boobu ne bu mel ne aw la ko am na ci ñu leen wër min Arabi ci waa àll bi munaafiqun. Yàlla ne fii ngeen dëkk Madina bii nii, village yi ko wër nii am na ay naafiq. Waaw, moo tax nga xam ne naafiq yàgg na fi de, ñoo xam ne dañuy wane ne ci mbir mi lañ bokk, fekk du dëgg, dañ leen jéem a naxante rek. Yàlla ne ñi leen wër ci dëkk bi, village yi wër Madina, Yàlla ne man hawlakum min a'raabi munaafiqun wa même wa min ahli madina, même dëkk bi, ville bi mooy Madina ci boppam, ñoo xam ne waxuma naafiq la, waaye maradu dañoo tàggatu sax ala nifaaq ci naafiq yi, dañ ko man lool. Ndax Madina la fa nekkoon ci naafiq di fa yeewoo toll na 300 naafiq, 170 ci 300 yu góor ak 170 ci jigéen, yëpp ay naafiq lañ, te ñoom ñëpp dañoo asaloon laa ilaaha illallaah, di julli ci jàkka yonent bi, di jaxasoo sahaaba yi. Waaw, moo tax Yàlla ne ko min ahli madinati maradu ala nifaq. Waaw, Yàlla nag nee na yow xamul, waaye nahnu na'lamuhum, Yàlla nee na xam naa leen. Te nag sa noos dina marata ñaari yoon. Yàlla nee na laa gàcceel ci àddina, te buñ duggee safara ñu luñ duggee bu dee ñu mbugal leen. Waaw, Yàlla ne su ma yor delloo leen ilaa ñu asib añ métti. Abu Hanifa dafa ñëw, moom waa Iraq la. Xam nga Madina Malik moo fa nekkoon. Malik mooy sëriñu Safii, Safii mooy sëriñu Ahmed. Kon dafa mel ne Malik mooy sëriñu ñëpp, ndax ki jàngal ki la jàngal moom moo la jàngal rek. Kon buy Safii Malik di sëriñam, Safii jàngal Ahmed, kon Ahmed ba léegi sëriñu taalib Malik la. Abu Hanifa moo leen magoon tuuti, Ahmed ci gën nekk xale. Abu Hanifa bi mu ñëwee Madina pour ziyaare ci Malik, bi mu ñëwee nuyoo, xëy na Malik xamu ko. Malik ne ko kan nga? Mu ne ko góor gu bàyyi ko Iraq. Mu ne ko Iraq, Iraq ñooñu naafiq. Waaw, ñooñu naafiq, ñu mën naafiq noonu. Malik nga wax de. Imam Abu Hanifa daal di toog comme yàgg ne ko waaw imam, ndax mën naa jàng alquran? Imam Malik ne ko waaw, alquran kay kenn du ko tere mu jàng. Ah, Abu Hanifa jël kàddu tàmbali a'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa ma hawlakum min a'raabi munaafiquun wa min ahli iraq maradu ala nifaaq. Malik ne ko du noonu de. Waaw, yow góor gi da nga yàq alquran, du noonu. Ahlul iraq, ahlul madina maradu ala nifaq. Mu ne ko waaw, kon nag yow la Yàlla wax ne sa waa dëkk bi ñoo am naafiq, man waa Iraq tudd leen. Waaw, kon naafiq dëgg nag yow mi yaa ko am, ndax yow Yàlla waxu sax naafiq, waaye maradu ala nifaq, dañ cee tàggatu entraîné ba man ko lool. Koo ci gis naw ko foog ne waaja la, fekk du dara. Mën a wax lool, neex làmmiñ, rafet jëmm lool, waaye maradu ala nifaq. Waaw, moo tax naafiq moom ku koy wax rek Madina ca yonent ba fa mu tëdd gën ci bërëb yi fa la ëppee. Moo tax fu mu feeñee te mu yëm kenn, naafiq du jeex ba pencam Yàlla. Ndax nit moom moo mel noonu, nit dafa foog ne mën na nax ba am li bëgg. Nit ko wane am na ñoom conscience am loolu la ko yëg. Man Yàlla sax dañ jëm ne mën nañ ko nax. Yàlla sax am na ñoo xam ne foog nañ ne mën nañoo nax Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne sax foog nañ ne mën nañoo nax Yàlla. Ku mën a foog ne mën nga nax Yàlla, nit nag mën na wax moom. Waaw, moo tax naafiq moom kenn mënu ko bañ ca mbooloo. Waxtu mbooloo bëri rek naafiq yaa ngi ci biir. Ah, nit ki ngay boo war a xool ndax man bokk naa ci wala bokk ma ci. Ba ko yonent bi jàngoon nañ ko ci darsu passé, ba mu ko waxee Usayfa Yamani ne ko diw naafiq def ma, Omar dafa bàyyi ba guddi mu sol daal ne ko ndax man ci laa bokk. Omar na ko na ko leen tudd la mu dem yoon. Yow yaa xool ndax yow ci naafiq nga bokkoon naafiq, waaye naafiq moom ba Yàlla keroog mu dina àddina bi dafa bëri ñoo xam li ñuy wax ak li ñuy gëm bokku. Waaw, yow xam nga ko xel ne lii may wax gëmoo. Waaw, loolu nag yow sa bopp ngay lor rek, waaye looloo kenn. Waaw, ndax da nga dem ba yëg ëllëg ne lii moo ma tardé, fekk li nga doon def rek la. Waaw, waaye amul kenn ku dajale mbooloo te doo ay naafeq, mënoo ci dara. Waaw, dañuy wax, waaye bu doon dëggu rek la, kon àddina bi daanaka jàmm am na yu bëri weesu na. Waaye li gën a métti mooy bokk naa ci te bokkoo ci, ndax moo ngay wane ci saayir baat bi noonu la, ñu óolu la ngay yàq rek, ñu óolu la ngay desaar rek. Waaw, te loolu mooy l'islam bi nga xam ne moom moo tey problème bi am ba léegi moom moo fi nekk. Waaw, l'islam problème bi am ba tey loolu rek. Kenn ndax bu doon dëggu am na, kenn ku ne day jàpp sa morom mooy sa morom. Kon li waa Palestine di dund, ay yahud yu tekkiwu dara di leen bombardé, di leen gis ñu leen di fetal, te ñii ñoo suñ bokk julli la, kenn du ci jóg. Julli yi ñoo dëggul rek. Waaw, duñ dëggu. Noonu yi bu ñu yebee noonu rek la. Waaw, noonu yi dañoo dëggul, même ñoom ñuy bombardé sax boo toppoon seen biir noonu lañ dëngee ñëw itam. Ba tax kenn mënut a jubbanti yëf yi. Waaw, toog su roq di ñaan nga, waaye du jubbanti ba pencam Yàlla. Waaw, ndax day gis koo xam ne ma nga jàng alam tara kayfa rabbuka, waaye gëmu ko sax. Waaw, gëmu ko. Waaw, gëmu ko. Ko defee nag lu jënti leen du yomb. Waaw, moo tax léegi li des daal diine ibaada rek moo fi nekk. Kenn ku ne jaamu sa borom, xool ba xam daal la nangu la nangu. Waaye atte nit moom ak ka jafe. Waaw, te li ñuy natt coono bi yëpp ñàkk dëggu rek, waaye bu dëggu amoon Yàlla du ñu seetaanee mukk. Waaw, ndax ba ko yonent bi ànd ak ñoom, yahudi dañ leen a ragaloon, Waaye bu ñu demee te yiw li naa dal suñ kaw rek, dañoo xam ne ñun ñoo dëggu rek. Waaw, Yàlla nee na maradu ala nifaq laa ta'lamu, Yàlla xamu leen, nahnu na'lamu, xam na leen. Yàlla ne sunu azim dañ leen mbugal maratay ñaari yoon, su ma yor doon ñu dellu leen laas ñu mu azim métti. Waaw, ba léegi nag bàyyi xasatu Tabuk, ndax tasu Tabuk dafa bëriwul ñu demutoon, te ñoo xam ne ñàkk dem gi naafiq moo leen dal. Ñenn ñi sax ndeysaan du naafiq de, waaye dañoo war a waaj ba demul. Moo tax ñetti parti la ñi demutoon. Am na ñoo xam ne Yàlla leeral na leen ay naafiq lañ, mooy ñi muy gàccal ci saar wi. Am na ñoo xam ne nag ñoom liñ def seen bopp bi ñu demul ba xam ne yonent bi dafa ñëw, dañoo dem seen bopp sa jàkka ja takk fa seen bopp. Abu Lubaaba ci la bokkoon, yeew seen bopp ci jàkka ji, ne ko moom fii yonent bi yeewu ko rek moom du yeewee ko. Waaw, am na ñeneen ñaar ñett nag ñoo xam ne ñoom dañoo wax dëgg, te dana ñëw seen mbir ci kanam tuuti, mooy ku ñu wax Maraarata Ibnu Rabi, ak Kaab Maraarata Ibnu Rabi al Amiri, ak Kaab Ibnu Malik, ak Hilal Ibnu Umayyah al Waqifi. Ñoom ñett jeune lañ ñoon, ñaar ñi comme kan Kaab jeune la, donte sax ñee xaw nañ nekk mag, waaye ñoom demuñ woon, waaye bi ñëwee wax nañ seen dëgg ne ay la yëwut amuñ ngànt. Na fekk ñoom dañu ñëwal ay bu génn si Yàlla feeñal leen. Am na koo xam ne moom dafa yeew boppam sa jàkka ja, ne ko man fekk yeewu ma du ma la yeewi. Bi ñu ko waxee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoon def ne ah man tamit suñu ma koo yeewi fekk Yàlla yeewuloo ma ko. Abu Lubaabata la. Kon ñett ñi rek moo am, ñii demuñ ay naafiq lañ, jéem nañoo la Yàlla weer leen. Ñii demuñ amuñ ngànt, waaye bi ñuy wax nañ seen bopp dëgg dëgg nag amuñ ngànt, amuñ benn ngànt nag, ñàkk dem nag demuñ ko, waaye amuñ ngànt. Ñooñu nag dana ñëw seen xisa si njëkk, mooy Maraatu Ibnu Rabi ak Kaab Ibnu Malik ak Hilaal Ibnu Umayya al-Waaqifi. Waaw, moom mu nga jàng xam sa jàng te wala salaasa seen xulifu hatta izaa daqat al-armaadu dana ñëw ci kanam. Moo tax Yàlla nee na, Yàlla buur nee na wa aaxaruuna ñeneen i'tarafu tudd nañ bi sunu seen bàkkaar, nangu nañ ne ay yoon ñu dañoo demul rek. Waaw, buur ne xalatu jaxase nañ, am nañ jëf sa lañ ñu baax, wa aaxar ñeneen nag sa yàlla luñ bon, def nañ lu baax, def nañ lu bon, ndax demuñ xare, waaye nangul nañ ne ñoom ñoo def tooñ. Buur ne asallahu man Yàlla an yatuuba mu tuub alay ñoom, inna laa nag Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xus jàppal mi waaye seen sadaqatan sarax. Yàlla ne ko jëlal seen alal sarax, maanaam mu digal ko ndigal ne ko na nga ci jël asaka. Mu ne loolu kat tutahirum dañ leen laabal, wa tuzakkihim dañ leen sell bihaa ci moom. Moo tax asal alal asaka da koy sellal, asal da koy dafay laabal, leen joxe asaka ngir sa alal ji set, alal ji laab. Waaw, yonent bi ne ko wa salli alayhim, ñaanal leen, ndax inna salaawatik sa ñaan kat sakkanun yërmaane la, sakkanun dala xel la loom ñeel leen, wallaahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Yàlla nee na alal jooju ngay joxe da nga ñaan, te ñaan ak yonent bi Yàlla du ko delloo. Moo tax joxe ngëneel la de, waxtu woo joxee la lay cee borom di tegal, Yàlla bu ko tëleeti. Mosoo dégg jox nit mu ne la Yàlla bu ko amati, loolu doo ko dégg. Moo tax joxe kat foofu fekk day am. Waaw, moo tax da ngay nangoo joxe ngir Yàlla bëri li nga man. Waaw, da ngay nangoo joxe Yàlla jox la dara. Waaw, Yàlla ne ñaan ak yonent bi nag sakk noonu la lahum wallaahu samiun alim. Moo tax ñun bu la joxee lu mu gàtt gàtt rek nekk jazakallahu xayr. Waaw, lu mu gàtt gàtt rek nekk jazakallahu xayr, ndax xayr dafa bëri. Xayr mën na tekk alal, xayr mën na tekk teraanga, xayr mën na tekk yiw, xayr mën na tekk sax kër ci aljanna. Waaw, am na mag mu jàngal ay ndongo am yàgg ne leen baatam xayr boobu de am nañu ne aljanna la, te bëgg naa ngeen saxalal ma ko yéen samay ndongo. Am ku ko wayal ne ko waxiila inna xayra ismu daari, waaw, ismu daari min duuni janni anil muxtaari. Waaw, bi mu ne waxiila nag sëriñ bi ne ah wax nga lu neex de, waaye lu gënoon a dëgër laa bëgg, ndax xiila ci usul mooy wax joo xam ne des naa dëgg, waaye moo waxoon wax joo xam ne day am addina bu wér, loolu laa bëgg. Keneen ci ndongo yi jigéen la sax soppi ko ne wa zukkira, wa zukkira, wa zukkira inna xayra ismu daari, waaw, min duuri jannaanil muxtaari. Waaw, moo tax bu la sëriñ jàngale ba pare lu mu gàtt gàtt ne ko jazakallahu xayr, ëpp na ay millions yoo ko jox, jazakallahu xayr ëpp na ay millions yoo ko jox. Waaw, moo tax Yàlla ne jox leen, bu ngeen joxee yonent bi dana ñaan, te ñaan ak yonent bi Yàlla du ko delloo. Waaw, Yàlla nag wax na ko ne ko xus min amwaalihim sadaqa. Moo tax bi mu génne àddina am na ci arab yu bëri dañ ñoom asaka ñoom pare nañ, kenn du jël seen alal, ndax Yàlla yonent bi la wax te yonent bi dem na kenn du jël seen alal. Waaw, kenn du jël seen alal. Waaw, yow tamit yonent bi moo tax ku joxaat nga rek mu ne allahumma salli ala ali nangam, salli ala ali nangam, loolu ñaan la. Waaw, ndax kuy dund kenn du julli ci yow, kuy dund kenn du julli ci yow. Waaw, foo déggee ñu jullee nit rek dafa dee. Aadama bi mu faatoo Yàlla dafa am malaaka yi wàcc leen ngeen sangu ko. Waaw, moom boobu moom lañ digal ñu sangu, malaaka yi sangu, mu leen sang leen ko, jullee leen ko, digal leen doomam siisa mu sàppe néew bi ñu jullee ko, ñu jullee ko ci fanweeri kabaar. Loolu mooy sunna ba léegi nit bu dee dañ koy sang, sang ko jullee ko. Waaw, loolu ci aadama la dooreen ba tey. Waaw, nit ki fekkee dafa faatu, mbooloo mi koy jullee motul 40 nit, li gën mooy def ñetti sàppe. Ñetti sàppe yu ñu ngi koy dëppale sàppe yi malaaka yi defoon ba ñuy jullee aadama, ndax malaaka yi bi ñu jullee aadama ñetti sàppe la. Moo tax dañ ne nit bu dee ñetti sàppe jiite ko, nit kooku day texe aljanna la jëm. Fekkee nag mën nañ 40 nit, loolu laaju ñetti sàppe, ndax 40 jullit duñ dajee fenn lu wala Yàlla ci, te wala Yàlla bu fi nekkee Yàlla fa mu jégal ko. Waaw, waaye li waral ñetti sàppe yi mooy mutul 40 nit, boobaa nañ ko def ñetti sàppe. Waaye fekkee ëpp nañ 40 wala mën nañ ko, laajut ñu ko def ñetti sàppe, nañ bàyyi mbooloo mi ñu mën rek ñu sàppe. Waaw, Nga defee nag sàppe yooyu mu ngi tafaawul ngir ñetti sàppe ya malaaka ya defoon. Waaw, loolu moo waroon loolu ñu def ko. Waaw, tax dañ ciy jublu comme kii julli ji jàkka rek, ñu naan la gàttal sa jéego yi, ndax jéego bu ne fukki tiyaaba la. Donc dañ ci bindal fukki tiyaaba, faala ci fukki ñaawteef. Kon loolu moo waral sa jéego yi mën a gën a gàtt. Waaw, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom lañ mën a julli ci moom te muy dund. Loolu nag li ko waral mooy yonent bi moom dafa jeex takk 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 ba amam nekku fi, am ak Yàlla gi moom sax moo tax muy dund. Ñu naan ko inna Allaha wal malaikatu sallu ala nabi yaa lazina amanu sallu alayhi. Waaw, waaye ku dul nit yonent nag mu ñu julli ci yow fekk ne yaa ngi dund. Waaw, waaye doomu aadama nag bu dee xam nekkatul boobu nañ ko jullee. Waaw, moo tax nga gis bu dee rek ñu sangu ko, sangu ko, jullee ko. Wala waaye dañoo werante ndax jëmmi doomu aadama bi, jullit bi bu faatoo, ndax sobe la wala dafa laab. Ñii ne sobe la, ñii ne dafa laab. Ñii ne sobe la, seen tegtal mooy sang gi ñu koy sang. Ñu ne fekkoon dafa nekk sobe kay, sobe kay jëmmi sobe kay raxas ko dafay nekk ak sobe tey. Kon bu dekkutoon lu laab duñ ko sang. Ñi ne du, ñii ne nag déedéet sobe la. Moo tax Maalik moom li mu tànn, nit bu faatoo bu kenn jullee ci biir jàkka ji, nañ ko teg ci buntu jàkka ji. Ndax loolu mooy bu génnee ci ñi ne sobe la ak du sobe yëpp, yow nga mucc ci nag. Ndax bu dee sobe ëpp nañu dugal ko ci jàkka ji, bu du sobe tamit ñu teg ko ci buntu jàkka ji rek. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg li ngeen wax la, alimun aji xam la. Bu ne alam yaxlamu, xanaa xamu leen, anna laa nak Yàlla huwa moom yaxbul day nangu tawbatu tuub an ibaadi wala jaam yi, wa yaqul mu jàpp sadaqaat sarax yi. Wa anna laa nak Yàlla huwa moom tawwaabu mooy nangu ko tuub, arrahim mooy yërëm. Kon wax na fii ci jiitu ne léegi Yàlla yonent moo jël sax sarax yi, fii mu ne Yàlla moo jël wa yàqu sadaqaat la wax. Ñu ne waa loolu nan la mën a nekkee? Yonent bi moo jël asaka yi, mu ne wa yàqu sadaqaat. Ñu ne waaw, boo seetee mulku ak malakut ñoo jokk. Gis nga sarax bi, bi nga ko génnee yow mi ko téye sa loxo, lu mu gaaw gaaw balaa tegu ci loxo miskin bi, dana tegu ci loxo Yàlla. Bañ na sax boo seetloo li nga wax, boo ko am Yàlla jox la nga ko am, Yàlla jox la. Te yow xanaa fekkee xamoo, xanaa boo xamul nga xam ne, waaye boo xamee waaye am Yàlla jox la. Te moom bu lay delloo tamit daf naan Yàlla Yàlla fay la. Kon ndekete sarax bu jugee rek balaa tegu ci loxo miskin bi, tegu na ci loxo yonent bi, tegu na ci loxo Yàlla, soo ko tegu ci miskin bi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo ko jox Yàlla nga ko jox, loo jox Yàlla yonent bi nga ko jox. Waaw, moo tax lu sew sew bu yéeme la boo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel. Waxtu woo yëkkatee sarax rek balaa tegu ci loxo miskin bi, tegu na ci loxo Yàlla. Moo tax loolu nag boo xamee loolu da nga xam lan ngay saraxe. Waaw, da ngay xam lan ngay saraxe, ndax xam naa ne doo jël ab sondel naan Yàlla am jox la. Waaw, nga jël ñetti doomu guro naan Yàlla am jox la, jël nangam Yàlla jox la. Booy jox Yàlla war ngaa jox lu am solo la. Waaw, te boo ko joxee rek balaa tegu ci miskin bi tegu na ci loxo Yàlla. Loolu li ko waral mooy ay li ko firndeel mooy Aïcha radiyallahu anha, soxna yonent bi, daa benn mu jël benn sarax ba pare duggaat ci néeg bi. Yonent bi ne ko looy def yow Aïcha? Ana sa sarax? Mu ne ko dama ko doon parfum ndax loxo Yàlla bi muy teg. Mu ne ah yow dégg nga léegi nag. Kon loolu mooy dégg ak yonent bi. Boo ne da ngaa dégg ba yëkkati bi nga yëkkati joxe, xamal ne balaa nga ko jox miskin bi ba mu koy nangu rek Yàlla jël na ko pare. Léegi nag nga xool yow lan ngay saraxe. Ah, ndax yëre yu xar ngay saraxe, ndax loo bëggut ngay saraxe. Kon boo yaakaaree jox Yàlla loo bëggut, Yàlla ndax dana la jox li nga bëgg? Kon nga mën a am ci Yàlla li nga bëgg, foog nga jox ko li nga bëgg. Waaw, moo tax yonent bi nee na Yàlla dana ko wax ab jaam mu yéem ko lool. Ëllëg yawmal qiyaama bu ñëwee mu la feebaroon naa seet si woo ma, wallahi feebaroon naa seet si woo ma. Waaw, ñaanoon naa la lekk mayoo ma, mayoon naa, ñaanoon naa la ndox mayoo ma. Nga ne ko ah yow Yàlla, yow Yàlla nan laa lay seetee te gisuma la, nan laa lay mayee lekk te gisuma la, nan laa lay mayee naan te gisuma la? Mu ne ko sama jaam sangam feebaroon na te boo ko seetee fekk na. Sama jaam sangam ñaan la lekk, boo ko mayoon may nga may. Sama jaam sangam ñaan la ndox, boo ko mayoon man nga may. Moo tax nit ku sol daalam ba ñëw ne la yaakaar loo mën jéem ko ci. Waaw, yow ndox laa ñëw ci kër gi ñaan, ñu ne la pot bi nekku fi. Ah, ka ñoo gëj a dégg. Buñ doon abbi pot ci kër yi ñu dend sax dañu abbi ba may la ndox. Yàlla la fi yebal de. Waaw, Yàlla la fi yebal. Waaye nit ñaare lu bakkanam nekkul rek du ci sawar. Waaw, waaye loolu ak am solo. Waaw, nit ñëw ne la yow laa yaakaar ci lépp, fexeel ba fajal ko. Waaw, loo ci mën def ko ci. Loo mënul de xanaa, waaye loo mën a sax ko. Moo tax gisee nit muy ndox wut ndox amul, bàyyi nit nga may ko ndox. Xamal ne boo ko may may nga ko Yàlla. Nit den da nga mu feebar, bul xool daana ma seeti, seet si wu maag, faale na maag, faale wu ma, demal nga seet si ko. Demal nga seet, te boo ko seeti ne da nga ko seeti ngir Yàlla rek, rek nga ko seeti ko. Waaw, loolu yëpp jar na jullit war na ko bàyyi xel, jéem a bëril ay xasanaat, ndax yaa ngi dem ci waxtu boo xam ne bërëb boo xam ne da nga ko soxla, te boo ko yóbbu doo ko fekk. Waaw, waaye da ko def rek ngir Yàlla. Waaye ñun suñu jëflante yu bëri faylante la. Diw mënu maa dem ci xew mi ndax demoon na sama xew, diw mënu ma ko seeti ndax bi ma feebaree seet si woon ma. Déedéet, li gënoon mooy seeti ko ngir Yàlla rek, ndax jaam la ci jaam Yàlla yi. Waaw, am na laa nag Yàlla moom taw mooy na nga tuub arab yi mooy jërëm. Waaw, bu nekkul waxal ihmalu jëf leen, parce que yàlla dana gis laaw Yàlla amul seen jëf. Waaw, Yàlla ne jëf leen dana gis seen jëf de. Loolu wax ju rëy la. Waaw, wax ju rëy la. Yàlla ne jëf leen dana gis seen jëf. Kon li muy tekki boo defee rafet Yàlla gis na ko, boo defee leen Yàlla gis na ko. Moo tax boo léegi mu la ko fay. Moo tax ci la Ibrahima xuloo nag baayam ne ko baay, yaa abati lima ta'budu maa laa yasma'u wa laa yubsiru wa laa yughni anka shay'an. Li tax ngay jaamu ko xam du dégg du gis, ku mun xam ku du dégg du gis kay mun laa fay li nga def. Kon li yoloon nga jaamu Yàlla juy dégg ak Yàlla juy gis, ndax booba nga yaakaar mu fay la. Kon Yàlla mu ne jëf leen danaa gis seen jëf. Ah, nit ki war naa xam li muy jëf de. Kon dëggal nañ ne lépp lu ñu def bu baaxee Yàlla gis na ko, bu bonee Yàlla gis na ko. Moo tax nit ñi liñ ciy tudd ak liñ ciy wax amul njariñ, gis ak Yàlla gi doy na sëkk. Wala moom ñooy gëm yu solu ne dollu ilaa mi xew yi comme farlu sali teew yi way na mu solo maa ko nekkoon tam di ko def.
Wala axaruuna murjawna mooy Abu Lubaabata. Abu Lubaabata moom dañ ne ko xaaral sa mbir rek, ak ñee nag nga xam ne seen mbir dina ñëw ci kanam tuuti, mooy ñett ñi ma tuddoon léegi. Murjawna ñu yéexee la, ñu yonent bi dafa noppi seen mbir. Naafeq yi moom leer na, lay nañ te layu Yàlla weddi na ko, ne du dëgg, dañuy fen. Ñee nag murjawna leem na mbirum Yàlla. Léegi nag bi ñu ne bu ko yonent bi yeewu du yeewee ko moom Abu Lubaabata, yonent na bàyyi, man tamit sañu ma ko yeewee, nañ ko bàyyi rek ba Yàlla joxe ndigal ñu soo ko yeewee. Imma benn yu asim mbugal leen, maa yetu mu nangu tuub alay ñoom. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la, hakimun aji xare ci njëfte. Ñett ñooñu nag mooy yi ma wax noonu. Maa ngi dañ koy tënkee Makka, ndax miim bi moom lañu jox Maraara Ibnu Rabia, kaaf gi Kaaba, hë gi mooy Hilaal Ibnu Umayya. Waaw, ñoom moom demuñu woon wax dëgg nag, waaye kenn amu ci ngànt nag. Waaw, te dana ñëw ci kanam fi leen Yàlla nar a baale, waaye demuñu woon, waaye amuñu woon ngànt. Waaw, am na ci ñu mel ni Abu Sarr al-Ghifari, saa bu baax boobu nga xam ne ñaan Sufyaan gi moo leen jiite woon. Waaw, bëggoon Yàlla lool, moom itam demutoon. Dafa yéex, dafa mujjoon a dem, waaye dafa yéex a dem, ndax daf di waaj, di waaj ba mujj gi xam ne yonent bi sori na ko, mujj gi mu war giléem. Léegi nag giléem gi bi muy dem, giléem gi yéex a moom, mu wëj, mu mujj wàcc giléem gi, doxal tànk, gàddu ak mbuusam di dem. Waaw, yonent bi moo ko defal tayul ard. Yonent bi daa toog mu yàgg rek mu ne kun Aba Zarr rek moo di moom. Waaw, ndax yonent bi doon yaa wa yaa Aba Zarr yamsi wahdahu wa ya'iisu wahdahu wa yamutu wahdahu wa yab'asu wahdahu. Mu ne toskare Abu Zarr ma ngi dox moom kenn di ñëw, dana dem ba jamono ñëw moom kenn mooy dund, te buy dee moom kenn na fay nekk, te buñ koy dekkee moom kenn la. Te loolu am na, ndax Abu Zarr al-Ghifari mujj gi bi Ousmane ibn Affan nekk amir moom dañoo juwutoon. Ndax dafa bëri daal li mu doon wax ci ay xaraaba, Omar ànd, Ousmane ànd, Moussa Ousmane mere ko génn ko dëkk bi. Abu Zarr al-Ghifari ko génn dëkk bi. Mu dem mujj gi dëkk Saam. Mujj gi daal mu am problème ak ñooñu ba doon moom mujj gi mu génn. Waaw, bi muy génn nag far moo ko soxnaam kese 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 ñoo ànd. Far mu dee ci yoon bi. Feer bu gaaw dee, mu dee, mu dee, bi mu dee, mu wax soxna si ne ko, xam naa mënoo maa denc, ndax jigéen nga, mënoo gas bàmmeel, mënoo defar armeel. Léegi danga may teg ci yoon bi, ku njëkk ñëw rek jaar fi, ne ko kii kat saxaaba bi yonent bi, Abu Zarr al-Ghifari, moom la nga denc. Waaw, dee na ci àll bi, gisul kenn, moom kese ak jabar ji kese kese kese. Mënatuñoo dëkk Madina, Ousmane génne leen, dem nañ Saam génne leen. Ba mu dee mu teg ko ci yoon bi, Abdullah ibn Mas'ud moom mujj gi dafa jógee Medina, dëkkatu fa, Iraq la dëkkoon, foofu la sampoon. Waaye danaa def nag at mu ne mu ñëw aji si Makka, jaar jàkka yonent bi, ziyaare dem. Abu Zar, Abdullah ibn Mas'ud bu daa ñëw mbooloo mu bëri la ànd ak. Am na naan Abdullah ibn Mas'ud di ñëw, di umra si, di ñëw, di ñëw ba jub ko, ndaw si daal di génn tàllal ko loxo. Ne ko kii Abu Zarr al-Ghifari, sahaaba bi yonent bi la. Kaay leen ngeen denc ko, soxna see wax de. Waaw, Abdullah ibn Mas'ud ne tekk mu yàgg mu ne saddaqa rasul, saddaqa rasul, yamsi wahdahu wa ya'iisu wahdahu wa yamutu wahdahu wa yab'asu wahdahu. Mu ne koomaa bi wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, ngeen wàcc bërigo ndox yi ñu sang ko, taxawu ko, jullee ko. Kii la ñuy tuddee Abu Zarr al-Ghifari. Waaw, ci kibaari saxaaba yi la bokkoon. Waaw, moom yonent bi ko ci génne, kun Aba Zarr rek mu nekk Aba Zarr. Aba Xasayma tamit du loolu moo ko boole ci dëkk bi. Waaw, waaw, moom loolu moo tax ñu teewee xasoo ba, waaye bu doon loolu du sas. Waaw, Abdoulaye Mas'ud daal di koy denc, ñu denc ko ci yoon yi. Abdoulaye Mas'ud moom itam borom xaraaba la woon. Man borom xaraaba la. Dox na ba mu yàgg mu gis benn jaan mu nekk ci yoon wi. Waaw, jaan ju rafet dee ci yoon wi. Abu Abdoulaye Mas'ud daal di wàcc, daal di wax mbooloo mi yëpp wàcc leen. Mu ne ah, lan la? Ne kii de kuyel jinni yi ñëwuloon yonent bi ca Naxlata, kii ci la bokk. Waaw, kii ci la bokk. Waaw, daal di wàcc, ñu sang ko, gas ko, suul ko. Te jaan rek lañ fekk ko. Waaye moom borom yi xaraaba la woon, ku bëri woon lu mu daan wax la, te loolu li mu daan wax dara du ci daaw dañ. Ku Yàlla mayoon kasu. Bu dee la si naa taxaw su masjidan diraaran, loolu mooy masjidu diraar. Xam nga yonent bi mu gàddaayee jugee Makka, bi mu jugee ba àgg Xuba, dafa sampoon benn masjid bu ñuy wax masjidul Xuba. Mu sampal ko Banu Amrin Ibnu Awf. Masjidul Xuba, yonent bi gis nga jàkka ji ba léegi mën ko, ñu ngi fay julli. Yonent bi nekk fa julli fa, daal di jàll biir Madina. Diggante Madina, biir Madina sori nañ nag, am na ay kilomètres. Ñenn sax mën na 2000 kilomètres. Xuba biir Madina sori na lool. Léegi boo koy dem ay oto yu bëri ñoo oto lu bëri la koy daw. Waaw, bi mu jullee nag ci jàkka ji, bàyyi leen fa, ne leen samp leen jàkk ngeen di fa jullee. Waaw, ñu sàmm ko di ko julli. Boobu xam nga yonent bi nga wàccoon ci kër Kalsum Ibnu Adim, ni ñu ko jàngee ci taarixu hijra bi. Waaw, daal di fay def jàkka julli fa ay fan. Jàkka jooju nag bi ñu toogee ba mu yàgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa am benn waay bu siiw bu mu fa fekkoon, bu ñu wax Abu Amir ar-Rahib la ko gaa yi doon tuddee. Jàngalekat bu siiw loon, yeewoon lool nag, amoon xam-xam. Waaw, ñëwoon foofu ba bëri sax naa ne ndongo la bëri, ñëpp Madina yëpp naan moo leen sëriñ. Bi yonent bi ñëwee nag, ñu bëri bàyyi ko, amatul taalib. Moom yonent bi daal di ne ko, te ngaa tuub nekk jullit? Mu ne ko ci li nga nekk laa nekk. Yonent bi ne déedéet. Waaw, mu ne ko yow loo indi? Yonent bi ne ko man diine.